Ñàgg Ibrahima Diop moom ma ko jaay, ci laa ko amee, Ibrahima Diop mii.
Mel bi borom Kajoor Production.
Moom ma jaay terrain bi. Fallou Ndiaye moom laa yëkkati xaalis teg ci loxoom. Ibrahima Diop xawma ko ne day jaay terrain.
Waaw.
Bi ma bëgg a terrain, Fallou Ndiaye laa woo.
Fallou Ndiaye mel
Fallou Ndiaye mii ma Ndiaye production.
Promoteur.
Moom laa woo, yëkkati sama xaalis ak xarum laadu moo xam ne waa Xorisin ñoo ma ko joxoon. Xarum laadu mu mag moo xam ne ma cay fay xaalis. Ma yëkkati ko ak xaalis dem ba ci Ibrahima Diop, yëkkati xar ma mu ngi kër Ibrahima Diop ba tey ak xaalis. Kenn mayu ma, damaa jënd. Time is money loolu. Te làmb Modou Lo Siteu bokk na ci li tax ma am xaalis bu ma complété li ma jënd.
Ma làmb Modou Lo Siteu.
Modou Lo Siteu.
Wala ba Balla Gaye Siteu bi.
Modou Lo Siteu.
Ah, Modou Lo Siteu ba.
Te ba ma ko jëndee yaakaar Modou Lo laa doon jàppale.
Ko doon jàppale. Ah, Modou Lo nga doon jàppale.
Modou Lo moom bu bëggee dégg mbër yëpp moo si gën a baax bidiw. Waaw, Modou Lo xam nga sëriñ ñi koy ñaan ne sax buy bëre ni dañuy mos bu baax de.
Dañuy mos.
Bu baax.
Dañuy mos moom.
Te Modou Lo Siteu daf ko doon daan ba jéggi ko.
Waaw, loolu moom.
Billaay wala ma ñëw gërëm wax la bi mu ne ma man biñ ma si dugalee. Ñu ne bu daanee da nga am nangam na ba ma ñëw wax góor gi suuf si man maa ko jëli jour lamb ji. Suuf si mu Lo diwoo sotti ci biir maa ko jël gi jour lamb fajar teel.
Yow lu ko kan nga ko jox, Modou wala kan?
Non, ki ma ko jox waxoon naa ko, xam nga tey.
Ci gaa yi nga ci gaa yi
Non, wax ay jamono mais fekk ba dañu maa dégg li tax ma wax sorte bi. Lamb ji dafa jax taj ma def sorte tudd diw.
Waaw.
Mais booba tax ma def sorte bi, xam naa ne bu ma ko defu du ma dama encaissé.
Waaw.
Mais bi ma ko defee ci guddi bi ma xëyee laa encaissé. Léegi mu ne ma bul waxati ci loolu, moo tax man tamit dama ci waxati. Mais nag li may wax ne ay preuve la.
Est-ce que Modou diwoon ak suuf si?
Waaye doo ma bàyyi nga amal lan.
Ah, dama gis Modou léegi ñu ne bagage yi yooyu daf ko xaw a.
Waaye doo ma loolu, dañuy wax rek, dañuy wax rek, dañuy wax rek, dañuy wax rek.
Diwoon suuf.
Mais xam nga tey saa ku dul ñaan lu amul.
Waaw.
Yonent Yàlla Muhammad sax dañ ko jàppoon ci gàllaaj, moo tax Yàlla wàcc falax ak Mais nag kenn ko ne ak ni ngay ñaanloo.
Dëgg la, dëgg la, dëgg. Waaw.
Xam ak religion bi nga xam, xam nga tey alxuraan mën na lu ne. Comprendre tey mën nga doon sa dina am na sunguf yoo xam ne sax sunguf yi baax mën nga sekki. Comprendre ma la wax, mais tey ne mun loo xam ne su ñaan lu dee yow cat yonent moo xam moo ne sama jaam ñu bari caata leen yow biir bàmmeel, cat loo am la de abu. Cat mu ngi mel ne tey ñëpp tax oh booy abu moo jiit alxuraan nangam na cat. Cat bu rëyu day semmal far force day am. Mais dama ne la barke Seydina Mohamed, Modou Lo Siteu daf ko waroon daan ba jéggi ko. Maa xam ne Modou Lo li Siteu li mu def Balla Gaye moo gën a li mu def Modou Lo gën a bon li mu def Balla Gaye.
Ah.
Barke sëñ Siteu, Modou Lo la gën a jekku ne Balla Gaye sax.
Ci du la gën a jëf.
Modou Lo la gën a jekku laa jekku.
Modou la gën a waaw, Modou moom ku ko gis xam ne.
Siteu boo ko laajee lu la gën a métti sa àdduna mooy li mu doon roi des arènes ci combat boobu.
Waaw.
Te dañ koy yeewal Modou Lo ba mu confirme war a ñëw daan avec manière jël bu rëy.
Oui, ngeen
Bi ma ñëwee góor gi dana ma Siteu Modou Lo dañ koy daan. Mais bi ma ñëw dugg si wax ma ne ko papa dañ maa jox nangam ak nangam, ma jox góor gi 24 000, mu ne Modou Lo dañ koy daan mais day ñibbee ndam. Barke Seydina Mohamed.
Mu ne dañ koy daan waaye
day ñibbee ndam mais du toog plateau.
Mooy problème bi jeexi jaaxa yi.
Moo Dama ne la adduna Yàlla abu góor gi man amatuma li may wax ci prouvé, man daf maa woon ma gis. Man boo gisee ma ciy liggéey daf maa woon ma gis time is money. Tey am preuve.
Léegi da ngay séddoo góor gi wala yow affaire bi?
Non, séddoowuñ góor gi, non man maa ci li góor gi.
Ah, góor gi moo la yéene yow nga tedd.
Waaw kay, séddoowuñ góor gi avant mu may xam dafa tedd, Yàlla may na ko lu ne.
Ok.
Comprendre nga, mais nag wane ay preuve wane nangam, xam nga tey Balla Gaye 2 kenn mënu ko nax si gàllaaj.
Déedéet.
Aziz Ndiaye kilifa la, kenn na ko mën a wax ay waxi fenn, ay waxu kasaw kasaw. Ñeneen noonu, ñeneen noonu, ñeneen noonu. Mais boo gisee chaque jour sax su may wax interview naan Balla Gaye wala Aziz Ndiaye di ci tudd, nekkul ne dama koy wax ngir kii, mais ñooñu dafa am fu ñu jaar man ak ñoom. Moo tax en chaque fois damay teg exemple sama diggante, mais damay jëflante ñu supérieur ay ñoom Aziz Ndiaye. Mais man ak ñoom mosuñoo jaar hôpital. Aziz Ndiaye mi daf ma daa woo di ma wax lu ne. Ay jamono ko attaque, mu ne ma booy Aziz Ndiaye dama bëgg na laay si Sëñ Babacar Sy bëgg na fa yóbbu kaso sax. Billaay. Mu ne booy teg ma maytu, mu ne ko foo xam demal ba xam, xam nga xam ne tey nit boo nekkee ci li nga war a nekk.
Waaw. Waaw.
Fexe mu déggu nga wane ay preuve rek, suñu borom mën na laa dimbali ci loo bëgg.
Dëgg la.
Mais ñoom xam nga tey te man li ñu wax d'accord naa ci. Nit suy wax xamoo fi mu wax, am nga droit nga teel ko affecté, xaw ma nu koy wax, nga teel ko kii. Mais so waaw. Ndax xam nga xamoo ban saar la.
Waaw.
Mais bu dee ba xamee tey kii li muy wax dëgg la ci moom, am ci confirmation, dama ci wane. Mais li ma la wax Ahmed, man dama am na ñoo xam ne dañuy jóge Isiré dagg ay billets ñëw ba ci jël hôtel ànd ak man, am problème ma yóbbu la si góor gi ñu def ay résultat.
Kon yow yaa ëpp mbëri xaalis.
Fop.
Ah.
Maa ngi mos. Yaa ngi dégg, barke Serigne Saliou, man bi ma Ibrahima Diop jaayee teere li ma lay wax ni Fallou Ndiaye, Ama Baldé, maa ngi ñoom, maa Ama Baldé.
Waaw, góor gi doo ko boole, doo ma ko boole la.
Ama Baldé ñaata million la bëri ci làmb?
Ñaata million la bëri ci làmb?
Ama Baldé fa fañ dëkk fa laa ko fekk muy tabax.
Waaw.
Man ci koor gi laa commencé tabax naa ba def lépp ba rax te Ama Baldé yëggale ko. Barke Seydina Mohamed.
Yaa Ama soo woon ay kër fële quoi.
Tivaouane Peulh fii nga fii ñàgg fii.
Boo rombee croisement ñàgg bi noonu.
Ñoo so Ñoo bokk koñ.
Demoon naa foofu. Ah.
Bii daa wataalaay Ibrahima Diop ma jaay, mayuñ ma de.
Xam naa foofu.
Dañ maa jaay, Ibrahima Diop Kajoor production moo ma jaay, Fallou Ndiaye mooy seede bi.
Waaw.
Xaalis laa joxe ak xarum laa dum, dama ne la maa tabax bi amul lu ci taxaw, li ma naan tonnerre, ñoom tonnerre ñëpp mun nañu tonnerre mbër, dama ne la àdduna Yàllaa ko moom. Comme naa kon tey nit ki li nga nekk nekk si muy dëgg si yow.
Am nga soxna léegi?
Kan man? Man ba may bëri laa am soxna, am naa soxna ba.
Ah, dama gis nga ne da nga dugg si juróom-ñaari kër.
Waaw.
Gars yi
booba sama yaay doon fóot, ma sonn di ambila di jaay njëgënaay mu loolu ma matul ñett Wallaay nasim.
Di ambulant?
Après fan nga mujj amee soxna?
Ay Baba Diaw.
Fi Ndakaaru?
Ah.
Ndakaaru nga mujj amee soxna?
Sama soxna waa jàng na ba am BFM sax kay.
Macha Allah.
Wallahi, mais moo tax àdduna Yàllaa ko moom.
Yàllaa ko moom.
Góor gi daal saa yi li may wax, ku bëgg moom boo la rek may fay neexul, amul abu, amul kotsu, amul Aziz Ndiaye, amul Jomaay, amul dama ci liggéey, time is money.
Waaw waaw.
Jeex a tàkk.
Ku ma ko booleel, problème bu am si àdduna bu dul dégg naa moo la boolem day faju.
Ah, kon yow da nga ma boole moom nga Booleel ma ko gars yi waa Régie ñoom jóo ak yooyu.
Waaw, numéro askan bi nag. Non, garaaw. Numéro askan bi.
Léegi nag combat bi nag.
Waaw, numéro askan bi mooy 76 635 10 78, mooy numéro Sama numéro man, non, góor gi soxlawul problème.
Waaw. Mooy mooy numéro kan góor gi? Ah, yow sa numéro.
Ku ma ko boole Waaw, 76, non, yow bi nga yor orange bi la, boobu mooy.
Ah, yow sa numéro moom yor naa. Waaw, jox ma Tigo 76.
76 635 10 78.
10 70, boobu mooy sa numéro. Numéro askan wi.
Waaw.
Léegi nag Modou Lo bu Stade bi, loo ci pour yow dégg naa.
Modou Lo Sa Thiès, xam man maa ngi koy wax Maa ngi koy wax benn camp.
naka la demee? Waaw.
Mais li ma la mën a waxal mooy Sa Thiès jël na avance boo xam ne mbër la jël, mbër.
Mbër la jël.
Kaamil.
Dëgg la.
Ñi mu bëreel du ay Zarko, du ay nangam, te Modou Lo dafa am plan de carrière. Te Modou Lo dafa am loo xam ne da cee taxaw te daa am lu war a confirmer. Te Modou Lo li avantage bi mu am mooy sans gala sans dara, dafa am ay leet naa yoo xam ne dañoo nekk si digg activité. Modou Lo booy parcelle yëpp a ko yéene, te Modou Lo muy tey Franc am na combat. Modou Lo day am temps di contact ay ñoom Franc, mbër yëpp day contact ak ñoom.
Ñoom ñëpp dañ ciy profité en fait.
Comprendre la, te Modou Lo moo nekk seule personne boo xamante ni da nga gis ay yeneen ni dem fu ne di jël seen xaalis di ko di ñaanlu ji ci ak ay gala di ñaanal Modou Lo. Comprendre la? Mais dama ne la wallaahi la nga sim dafa leer mu doog a dugg.
Dafa leer mu doog.
Dafa leer mu doog a dugg.
Yow kan nga àndal ci combat? Kan ngay liggéey?
Non, Àndaguma see kenn.
Ah, àndagoo si kenn. Mais am na loo ci gis?
Àndaguma see kenn. Oui, mais man su may ñaax, li ma wax Balla Gaye rek, man su may ñaax ba Sa Thiès laay ñaax. Modou Lo amuloo koy maytuloo di. Li mu war a def lépp def na ko.
Def na ko.
Boy Niang dafa ñëw, mbër gënu ko nekk mbër, ba pare jël combat Modou Lo sérieusement dencu. Te Boy Niang mënoo, yow mënoo koo critiquer si combat ba Modou Lo.
Déedéet.
Dañ na ci coono, entraîné na ci, dencu na ci, def na ci li mu ci war a def lépp, ñëw Modou Lo humilier ko, daan ko.
Si si. Si si si.
Ñëw daan Ama Baldé, ñëw daan Siteu. Li mu def ñoom Balla Gaye yi kenn defu ko ci, ba am Balla Gaye defu ko. Balla Gaye dafa ñëw roi Tapha Tine bi la si jël combat retour.
La ci daan.
La ci daan.
Le 2 juin de 2013.
Eumeu Sène ñëw jël ko, Modou Lo door ko mu këpp.
Non.
Am déet.
Kii déedéet, kii déedéet.
Bombardier moo daan.
Bombardier.
Moo daan kii.
Balla.
Waaw, moo daan Balla.
Moo jëlee roi bi ci Balla.
Eumeu Sène ñëw daan Bombardier.
Le 8 juin, le 8 juin de 2014, waaw.
Eumeu Sène ñëw daan Bombardier.
Waaw.
Bombardier amu ci victoire de.
Bombardier.
Amu ci victoire.
Si couronne bi.
Waaw.
Si.
Bi mu ko jëlaate ci Balla Gaye, comme jëlaat.
Ah, bu njëkk ba la Waaw.
Bu mujj bi laa la wax. Bi mu daanee Balla Gaye. Bi mu daanee Balla Gaye daa ñëw jël Eumeu Sène, Eumeu Sène daan ko. Eumeu Sène jël ko ci tàng.
Kan bu Bombardier?
Waaw.
Non, bi mu daanee Balla Gaye dafa daan Modou Lo.
Non, ci Balla Gaye la ko jëlee, ñëw Eumeu Sène daan ko mu loo.
Yow koy wax Bombardier.
Roi des arènes bi la.
Waaw.
Boo roi Balla kan moo ko jëlee ci moom?
Maanaam deuxième fois bi quoi, deuxième fois.
Waaw, non, Balla Gaye kan moo jël roi des arènes?
Non, deuxième fois bi.
Waaw, Balla Gaye kan moo jël roi bi ci moom rek léegi?
Deuxième fois bi ko kan di jël?
Ah, Abou Ndour.
Bombardier.
Non, loolu dafa sori, ma ne.
Boobu dafa daan.
Waaw, loolu waxuma loolu, waxuma foofu de.
Dafa daan Balla.
Dama ne Balla Gaye kan moo jël roi des arènes bi ci moom?
Ah. Kii Bombardier.
Bombardier bi mu ko jël da cee daan nit.
Bombardier kii la daan.
Kan?
Bombardier daan na ci kii. Daan na ci Modou Lo la si daan.
Modou Lo, waaw, Modou Lo la si daan. Modou Lo la si daan, waaw.
Après mu toog 2 ans.
Mu toog 2 ans. Ñëw jël Jël Eumeu Sène.
Après de 2018. Le 28 juillet.
Jël Eumeu Sène.
2018 la jël Waaw.
Jël Eumeu Sène. Eumeu Sène daan ko. Eumeu Sène amu ci victoire. Léegi mu non, mais sans Modou Lo li mu ci confirmé ci roi des arènes nit confirmé gu ko ci.
Waaw.
Comprendre la. Mais dama ne Sa Thiès nag fi mu toll nii moom buntu làmb mu ngi fii la war a ubbeekoo, fii la war a tàkkee wala fii la war a fay.
Ah, mais daal xuusagoo si.
Non, xuusaguma ci.
Xuusagoo si. Coach Assane. Damay dégg ñu ne carrément taxaw ne Modou Lo Sa Thiès da ko mën foofu, da koy daan. Wax jooju pour yow noo ko ci jàngatee boobu wax?
Si pexe.
Ci pexe ah.
Mën naa nekk. Ci pexe Mën naa bañ a nekk.
Ci pexe.
Mooy côté technique. Xam nga tey Modou Lo dafa nekk benn mbër boo xam ni li làmb ji bari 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 moom lañ fi seppi ne ko xarañ.
Waaw.
Xam moom lañ wooyee xarañ loo.
Waaw.
Saa dafa nekk benn mbër boo xam ni li ñu xool ci mbër yëpp nga ci moom.
Moom saa.
Waaw. Saa doone ñàkk na doole.
Mën na bëre, mën na xeex.
Doone mënta bëre. Doone mënta xeex. Waaye day juum.
Day juum.
Waaw, day juum. Te xarañ lay bëreel.
Te pourtant day faral di juum rek di daan léeg-léeg mu juum, même buy daan léeg-léeg dafay juum soog a daan ah li ci ëpp.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Xam nga Waaw, contre Modou Lo.
Mooy li nga wax rek, loolu la
Sa Thiès warul juum.
Warul juum.
Déedéet.
Parce que erreur bu mu def rek Modou Lo.
Modou Lo mën na koo corriger. Modou Lo dafa juumloo Ama Baldé, juumloo Boy Niang, Siteu juumloo ko. Léegi bu Sa Thiès bu ñëwee juum, Siteu, Modou Lo da koy corriger.
Modou Lo da koy Da koy corriger.
Corriger. Eumeu Sène dafa juum bi muy perte roi des arènes bi. Modou Lo corriger ko. Modou Lo képp ku koy daan di nga ko juumloo.
Da koy juumloo.
Waaw.
Mais est-ce que juumloo Modou Lo yomb na?
Par force la.
Yomb la ah.
Ñaar yi mooy daan Modou Lo.
Di nga xeex ak moom xeex bu tegu ci yoon. Ba pare xeex bi gaaw. Ba pare bu lijjanti lu mu indeeg lu mu am.
Waaw.
Yow fe sëf ko li nga attanul rek. Modou Lo ku ko daan di nga ko sëf.
Di nga ko sëf.
Di nga ko sëf. Ay coup ak rapidité. Man combat boo xam ne lii sama problème. Man su ma indi woon Modou Lo, du ma taxaw. Baat bi suuflee woon. Sa Thiès na bëre, Sa Thiès moom day ñëw.
Dafay ñëw ak lu mën a xew day ñëw.
Sa Thiès waru may Modou Lo loolu tubaab bi naan xam temps d'observation. Waru ko may Modou Lo.
Mënu ko may.
Modou Lo kenn du ko may muy dugg Google ak WhatsApp. Modou Lo lu combat bi gën a yàgg mu ci gën a nekk.
Mu ciy gën a ne.
Parce que loolu lu mu la gën a liir rek, da gën a tegal ay ndëgg sërëx. Léegi nag ak Modou Lo lii moo ko daan arbitre daan prix nga ne ko tàcc crochet bu dal.
Moom Sa Thiès.
Modou Lo.
Ah waaw.
Il faut Sa Thiès première crochet bi njëkk a jóg. Saa fa mu dul ko ci mâchoire Modou Lo. Parce que Modou Lo dafa nekk benn mbër boo xam moom it saa boo ko tuusee day jóg. Daan na bëre bi jeex.
Oui.
Modou boo xoolee combat yi mu jël ku yëpp dafa ñëw sa kaw. Day ñëw ne na bëre bi jeex.
Oui.
Te le Modou bu saa bu ko Sa Thiès dikkee dóor ko bu dal. Modou maam ci kaw Sa Thiès. Sa Thiès mën naa ko këf ndiggal.
Mën na ko këf.
Waaw, ñu daw bëre ji. Foofu nag jël mën na fa am.
Jël la mën a fa am.
Waaw.
Jël la mën a fa am.
Parce que Sa Thiès bu demee ba sëq ci gañal Modou Lo googu. Ñu daw bëre. Jël mën na fa am de.
Jël la mën a fa am.
Waaw.
Très bien. Kon yow pour yow Sa Thiès warul changer mëninam, maanaam ni muy bëree. Arbitre sifflé rek Waaw.
Déedéet, lenn rek lay jooyante. Mooy warul dóoru ay coup mu luppe.
Ay coups yu luppe.
Waaw, parce que ab xeexkat la.
Waay.
Te waa ji xarañ na. Te gaaw na. Te mën naa moytu, mën naa dóor te daa soxor.
Ah, loolu de moom doy na war moom.
Te yii ma la wax mu ngi ci Modou Lo de.
Mu ngi ci Modou Lo.
Gaaw na. Mën naa dóor. Mën naa fente, dafa soxor.
Macha Allah.
Te bu lay dóor, bu la dóoree da ngay gaañ.
Oui.
Léegi ku mel noonu di nga xeex ak moom di luppe.
Déedéet, déedéet.
Kooku Modou Lo booy xeex ak moom may la buntu kër gi bu mu am turu bu ko may bu mu noyyee.
Bu ko may dara.
Déedéet, fattal fatt.
Nga ne bu ko may mu dugg Facebook wala.
YouTube ak Google. Modou muy gàtt di njool. Di déplacé wu.
Waaw, di benn Dugg YouTube ak yooyu, Google ak yooyu.
jeng di ñëw. Lu mu gën di jeng di weng. Mu ngi lay defar ndëbb sërëx.
Macha Allah, macha Allah, très bien. Léegi 5 tonnes, dama bëgg ñëwaat ak yow si avenir u Balla Gaye. Balla Gaye bëri na ak Siteu, lu bëri xew si. Ñu tudd si ñu bëri, loolu xew mu daanu. Ñu doon wax digganteem ak Franc. Am na sax ñu jàpp ne comme Franc février lay bëri, pourquoi pas ba fin de saison mu war a bëre kii. Est-ce que yow da ngay diggal tey Balla Gaye, ku mel ni Balla Gaye mu jële ko ku mel ni Franc wala?
Non, Balla Gaye moom bis bu jëlee Franc ci 2 at yi day daan, Franc da koy daan.
Bu ko jëlee si deux.
Waaw, non, bu doon bëree du nekk 50% sax, da nga naan 20 4 20 20 sur 80.
20 à 80.
Waaw.
Loolu la lan la, doole la wala?
Waaw, ci doole, ci lépp bokkuñu.
Waaw.
Bokkuñu programme. Fi mu toll nii allure bi Franc di daw, bu ñu Franc ni mu ñemee Balla Gaye du ko ñemee ñi sax bu doon bëre ñoom.
Waaw.
Ndax moom gëm na ne Balla Gaye, li ma ko doon conseil, ma koy conseil mooy mu reculé wu, loolu tubaab naan xaw ma reculé wu mieux sauter pour déwén.
Waaw.
Mu reculé wu bu baax a baax.
Mu ne reculer pour
Reculé wu mieux sauter pour déwén.
Pour déwén tam.
Waaw.
Reculer Pour mieux sauter.
Comprendre. Waaw kay, reculer pour mieux sauter pour déwén. Balla Gaye su ma doon conseil Oui, mu toogaat reculé wu mel ni ku bàyyi làmb, mu nekk ci boppam, defaru.
Pour déwén ah.
Dem daj ay defar ba yaramam faju ba wér péng. Nekkaat ci entraînement, mën a nekk ci lance normal. Mais li muy sooxaale bu ko bëggee ensonné ci bëre, après bu bàyyee rek dina ko gën a indil ay jafe-jafe quoi. Wax dëgg Yàlla, Balla Gaye ku ko jox Non, ku ko jox am noonam la sax.
Kon daal di digale ko Franc.
Loolu ku ko jox, même liñ naan Aziz Ndiaye daf maa bëgg naa, bis bu mu taxawaloon ko ba na jàpp ne am noonam la. Oui, non, loolu du làmb, bokkuñu alir bu ñu daw. Non, non.
Kon yow lan nga gis ci Franc, Balla lu mu war def dem comme wér na, bu wéree liggéey après.
Waaw.
Yoonu làmbam fi li des.
Waaw, yoonu làmb moom li des. Bu fekkee bàyyiwut.
Waaw.
Dafa bëgg a continuer carrière am.
Waaw.
Dina toog benn 200 boo xam ñëpp dañ ñaan ci lu Balla Gaye nekk wala un kii.
Ah.
Ndax yaakaar naa kii war naa xam sport. Xanaa xale bu ndaw sax boo koy débuté da nga am étape par étape, 50 kilos, 20 kilos jëm kaw.
Noonu sax la ñuy entraîné.
Comprendre nga? Mais Balla Gaye tey fi mu toll blessure bi muy sooxaale ci tànkam ak yooyu exemple, war na koo faj, traité ko ba mbir carrément. Yaa ngi dégg? Mën a commencé ay entraînement, daw cokki cokki, defar yaram bi, xam nga kiyaat doog a jëlaat benn booy nokkatu ko, relancé waat, amaat benn.
Kon yow da nga koy wax comme gàddaay bi mu gàddaay woon. Après Eumeu Sène mu gàddaay.
Mais gàddaay bi mooy gën a bon.
Benn 2 ans da nga koy digal mu gàddaay benn 2 ans.
Oui.
Yoo xam ne dafay lëndalu di liggéey.
Balla Gaye saa toll bu bëri waatee day jooyloo ay supporters am rek.
Déet waay.
Wallahi.
Kon pour yow ren di déwén yëpp bala war si bëri.
Non, waru cee bëree. Am na loo xam ne du gàllaaj.
De du gàllaaj.
Am na loo xam ne du fit.
Waaw, déedéet.
Ndaf la.
Déedéet.
Assane a ngi nii buy wax tey da nga naan kii grand coach la, dafa mën weñ, xam na lépp. Maîtriser na entraînement. Mais tey kii bu ko bunti góor gi tey def lépp, nga jox ko yenn mbër yi tey pour mu génn ci, mën na am ay jafe-jafe. Sport dafa am loo xam ne dafa jiitu ba pare. Dafa xam nga tey lii kenn di wax dafa am importance. Sport, gàllaaj boo dee xool nekku ci en 100%. Da nga war a entraîner, taxaw physiquement et moralement. Balla Gaye bi muy daan ay ñoom Tyson ak ñëpp, dafa daj ay coono, xamee li mu daj ñi dajuñ ko, mu indi gëm-gëm boobu boole ko gàllaajam.
Oui, gërëm bu ànd ak gàllaaj.
Oui.
C'est vrai.
Loolu mooy sport sax.
Mooy sport. Bi muy bëreeg Siteu, Siteu xam na ne Balla Gaye, Siteu xam nga moo naa door Balla Gaye mu daanu.
Nga ne Siteu.
Moo naa door Balla Gaye mu daanu. Siteu daa Siteu dese naa kii de, dese sara xam seeru de, méttiwul de.
Ah.
Wallaay lancim. Siteu combat mi mujj nii nii.
na ko door Waaw.
Bis bu amee moromam bu xaw a éteindre tur da xëy daan de. Siteu boo ko jox na ay ñoom boo ñaay dañ koy daan.
Lan moo tax nga ne Siteu?
Wallaay lancim, fi mu yegg Balla Gaye top 5 sax la waroon yóbbu Balla Gaye. Li Balla Gaye indi ci combat ak moom. Top 5 la waroon yóbbu Balla Gaye. Bii bëree Modou Lo sax, Modou Lo top 5 la waroon yóbbu Modou Lo. Modou Lo dañ ko woo reyal ba mu dee, nga xam ne daa war a ñëw rek, dañ ko koo ñàddal def lépp. Daa war a ñëw dawal paaka.
Ñëw rek, waaw.
Billaahi wa taala yi. Comprendre la?
Waaw, am na.
Tey bu dee combat ma Balla Gaye, Balla Gaye indiwul tous ci affaire sport, indi dara moom ci boppam et physiquement sax xam na ne Balla Gaye 2 mi parewul. Moo naa jàpp Balla Gaye dóor ko mu daan. Combat bu doon sax am ay kii yooyu noonu. Tey bu amee combat jànq dëgg-dëgg ci moroomam yi nii, mën naa métti ci moom.
Moom si Siteu.
Wallahi.
Ok.
Ndax làmb dafa am loo xam faaw nga jël say engagement, di jël say.
Yow Siteu, loo ko gisal avenir, adversaire, li ne si kanam pour yow, c'est quoi Siteu?
Waaw, li ma gis mooy dafa dëgg la champion la, mais du jël ay engagement.
Du jëlee engagement.
Non. Moog Lac de Guiers, xool fi mu yegg ay Lac de Guiers ŋóob.
Waaw.
Jëlu ci benn initiative. Moom bi mu xawee bëre ñaari 15 neen am naa Lac de Guiers lu kenn amul rek, tàmbale naa civil.
Waaw.
Nañu wax dëgg.
Pour yow, kan moo nekk si kanamam adversaire Siteu?
Siteu tey moog Boy Niang, pourtant lamb ju neex la, gars yi dañ naan du lamb, mais Siteu Boy Niang, loolu sëñ bi lamb de tay la, lamb joo xam ah.
Moog Dinañ bëre.
Waaw, mais dañu war a bëre. Kii jàmmagal dëkk bi moom ay sama koñu maam amul dara.
Benn préparateur mystique la ñu am de, ma loolu ma jaaxal.
Ñoo bokkuñ ko bokk.
Ñoo bokk kii, nu mu tuddati? Kii dëkk kii, waaw.
Mais dama ne loolu moom saa lamb ju neex la joo xam ne.
Ah.
Dëkk Jonwaar.
Dëkkul Jonwaar, fii la dëkk.
Non, lamb Non, lamb ju neex la.
Magi kii la. Tur bi lay fàtte.
Lamb ju neex la, dama ne la.
Waaw.
Siteu tey exemple, mook Ama Baldé ñu ngi koy taxal. Man Ama Baldé su ma ko digal sax du jël Siteu guddi njël ni.
Nga ne Ama Baldé boo ko jëloon?
Billaahi du ma ko digal. Instant ñu ngi koy dox nag.
Waaw.
Man am naa ci lu leer. Ama Baldé suma xarit la, Ama Baldé sama gaan la. Ama Baldé bokk naa si ñi ko wax na toogal fee nga nekk nangam ak nangam. Ama Baldé bi muy bëre ak Franc, li may wax nii fa Alaaji Mbay mun na ma seede nangam ak nangam. Mère Kumba Balde sax moom ma dugaloon ci làmb jooju, góor gi ne ma dañ koy daan. Ama Baldé ne ma non 300 000, ma ne ko sëñ bi man du ma encaissé ay 3 làmb yooyu 16 heures laa tëdd, 16 heures ci ngoon.
Ci nga?
16 heures laa tëdd, 16 heures.
Parce que da nga xamoon li.
Ma xam ne dañ koy daan. Billaahi wa taala, Ama Baldé su ma ko doon conseil du jël Siteu, xam nga tax? Siteu même dul dara instant alir bi muy daw.
Allure bi ah.
Waaw, dafa waaw te da nga gis ne combat Balla Gaye sans ay gala.